Rafetlu Sidiya Ndiaye, secrétaire général FGTS, ñëwoon fii tey ci turu liggéeykatu Dangote yi nga xam ne dañu bokk suñu bootu sama syndicat pour ñu waxtaan ak direction générale mi nga xam ne moo woote ndaje bi pour ñu waxtaan. Ñu ngay rafetlu loolu parce que wane na ne ñoom am nañu ouverture pour ñu waxtaan suñu mbir, parce que ku nekk nag booy liggéey da ngay bëgg a tekki, maanaam nga am dara lu yóbbu sa kër. Donc ñu gis ne aussi at yëpp passé dañ daan may augmentation annuelle, mu nekk loo xam ne inspection du travail bi ñu fa demee mën nañu loolu point de droit la, mënuñu ko teg, te ñoom dañ ne woon mënuñu, dañ koy remettre en cause. Donc ñun ñu ne mënuñu ko remettre en cause parce que liggéeykat nag bëgg nañu chaque année ñu avancé na, ku dul avancé da ngay reculer. Donc loolu la ñu ne dañ koy jël en compte.
Remettre en cause mooy ren kenn bëggul leen yokk.
Waaw, bëgguñu woon yokk extra, ñu ne lu yokk du fi am extra, ñu ne nag loolu moom ñun duñ ko seetaan. Ba dem nañu ñu d'accord ne waxtaan bi comme ubbi nañ ko nag, ñu ngi rafetlu loolu parce que ñun aussi am nañu argument, comme argument doo ragal waxtaan. Moo tax bu ñu demee maa ngi rafetlu taxawaay délégué yi, vraiment ñu dëgër lañu, dëgër këng la ñu def, parce que dañu ne ñun moomuñu baat bi, liggéeykat yi ñoo ñu ko jox te sañ nañ ko porter, te vraiment maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Vraiment délégué yi moom ay guerrier lañu, dem nañ sax ba affaire bi tàng jër, ma ne affaire nag noonu la, ñii dañuy matt fii, ñuy wo kii fii, ñuy wuri fii, ñuy gàjj fii. Defe naa ne loolu moom wane nañ ko tey, loolu lu baax la. Donc point yi nag bare na, moonoom yokk payoor bi nga xam ne point de droit la, ñoom nee nañ ñu ngi koy xool dans le cadre d'une étude globale ak Lagos. Mais yeneen points yi nga xam ne indemnité de logement bi, ñun def nañ ay proposition, 100 000 la ñu doon laaj, ñoom ñu ne dañ def contre proposition. Laaj nañu aussi question wu IPM bi, maanaam pajo nit ñi bu ñu feebaree nañ la ñuy jëlee en charge, la prise en charge médicale. Loolu aussi nee nañu dinañ ko gëstu. Wax nañu problème mu indemnité de car, ñi nga xam ne ñooy liggéey car bi, ñu ne dañ ko yokk. Ñaata la? Chiffre bi dinañ ko am fan yii di ñëw, dans 48 heures dinaa fi dellu si ñu def assemblée générale ak travailleurs yi, jox leen chiffre yi ñu prononcé. Su ko defee ñu mën a xam ñun lan mooy suñu contre proposition pour que ñu parvenir à un accord. Bu ñu amee accord amul problème, parce que ñun waxtaan moo ñu tax a jóg. Bu ñu amul accord nag, lu ñu yoon may def nañ ko, def nañu différents collectifs, inspection àtte ne leen lii point de droit la, lii du point de droit. Donc bu inspection autorisé lu ba def PV de non conciliation ci question yooyu, am nañu sañ-sañ dem grève fan yii rek di ñëw. Bu fekkente ne amuñu accord nag, dinañ dem grève. Loolu la ñuy préparé ne moo tax aussi askan bi aussi, maanaam travailleurs yi, dañ leen di informer pour ñu jël seen matukaay. Fii kenn du fi waaf, kenn du daw, nay dëgër, parce que loo bëgg boo bëggee dara da ngay ñefe. Donc loolu moo tax ñu ne fan yii di ñëw incha Allah, yaakaar naa ne ouverture bi moom gis nañ ko. Ñun suñu côté am nañu ouverture, mais ñoom aussi ñu ngi def ay jéego. Donc bu ñu demee ba waxtaan jubóo, ñu am solution, moo ñu gënal. Ñu lancer appel autorités yi aussi ñu xool li xew ci Dangote, surtout autorités régionales yi, muy Thiès, muy ñoom Idrissa Seck, conseil départemental, ñoom ñëpp war nañu sóobu ci combat, parce que fii Dangote lu mu représenté ci région bi, war nañ ci wax. Doomu Thiès, doomu Ndakaaru, ñëpp a ngi fi, ñu jàppale leen pour ñu am dara, ñu tekki, ñu am dara lu ñu yóbbu seen kër, ay borom kër lañu. Donc loolu mooy wax ji. Donc incha Allah dinaa fi ñëwaat ajuma pour ñu xool lan la ñuy valider ci accords yi. Bu dee dox na mu ngi, bu kiiwul ñu gësam leen rek. Waaw, ñun daal lu nekk Nigéria xamuñu ko, filiale la extra, mais ñun fii carrière bi ñun ñoo ko moom, Sénégal la ko moom, carrière Sénégal la, affaire Nigéria fële la. C'est vrai que ñoom ñoo fi investir, mais nag nañu xam ne fii charte Sénégal moo fi dox, législation ak loi Sénégal moo fi dox. Donc loolu la ñuy xamal direction bi, te yaakaar naa ne comprendre nañ ko. Incha Allah ñun yaakaar nañ ne comme gis nañu ouverture ñaari côté yëpp, dinañ def ay jéego pour ñu daje. Bu ñu daje nag ñu trouvé accord. Ñun loolu moo ñu gënal, parce que liggéey moo ñu tax a jóg. Ñun caaxaan taxuñu jóg, ay borom kër lem ñoo fi nekk, ay responsable ñoo fi nekk, dañu ñëw pour liggéey. Kon nag nañ ko teg ci yoon aussi. Lu ñu moom nañ ñu ko jox, lu ñu moom ñoom ñu ngi koy jël.